Dikkati naa lu président Macky Sall desel sénégalais yi day la Tribune xëy sampub laaj. Xanaa jekkali góorgóor lu faye laaxu. Moom yéen kaay bi dee média bi ne ma njëgub carburant yokku na, njëgub courant daal dina yokku, maanaam cib gàttal. Tribune yéen kaay na njëgub essence ak gasoil moom yokku na, xam ngeen ko. Kilowatt bu courant bi ñi daal di ci amal ab yokkute. Tribune naan bu fa yemoon mu neex, donte métti na ci sénégalais yi, waaye bu fa yemoon mu neex. Yéen kaay bi dee média bi ne ma président Macky Sall mi ngi ci beneen yokkute te fa la jëm ak ñun, muy dund gi. Moom président Macky Sall nag wàññi woon na dund gi, gaa yi di sar xolle di ca kontaan, ñu teg cay fan mu yokk courant ak essence, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax la ñu wàññi woon fii yokku nañ ko fee. Tribune ne waaye du ca yem, ma ne dund gi sax du yàgg dañ koy yokk moom it. Dëkk boo xam ni Sénégal gaa yi ndóol ba mar day taali, saa si tembe am lu ñu lekk sax daanaka urgence la. Réew mi taaba taaba moo fi am, wax koog ñàkk koo wax a fi am, askan wi sonn nan lool. Dëkk boobee nga ne danga fay yokk carburant ak courant, teg ko nag ci ndoddug sénégalais yoo xam ni daanaka coono la ñuy wéyaale. Waaye tam dëgg-dëgg yokku leen guuta la, ndax réew moo xam ne ma ne la dañoo ndóol, nga yokkal leen courant essence, yokkub ndóol la. Ndax nag boo yokkee courant yokkub essence, même bu dee góorgóorlu amul oto dana ko yëg, ndax góorgóorlu ci oto lay xëyee ca lay wàccee. Te njëgub transport mënoo wax ba du yokku, njëgub mburu bàjjo bi dina yokku, njëgub suukar dina yokku, njëgub dawlin dina yokku, daanaka daal lépp faaw mu yokku, ndax lépp loo xam ne dañ koy séddale dem ak dikk moo koy def di woto, te bu essence yokkoo yooyu yokku mënta ñàkk. Yéeni kaay bi naan man bàjjo bi ñetti doomu penn naari ñoo amul woon bàjjen ci réew mi, muy ndékki añ reer. Léegi nag nijaay sax faf dina leen të xiif nag war a ni faax daagu ci réew mi ba am fi bàjjen moom ku cay victime xanaa góorgóorlu. FMI toog ca ruqam naan nguuru Sénégal yokkal njëg yi, moom nguur gi di yokku, askan wi di gën di ndool. Soo moytul nag xiif faat leen fa yàllaahu. Ay consommateur lan yoo xam ne dañ ñoo bàyyee suñu bopp. Tribune ay wax de ci diirub 3 at nag ñu yokk fi ñaar yoon courant. Moo tax nag yéen kaayub dee média bi xëyee ñun akub laaj, moom président Macky Sall fu mu nu jagat-jagatee jëmee, xanaa doggali rek fa yàllaahu. L'Observateur na ña ngay doggaleeku ca Dalal Jàmm, 76 ci bakkan ñoo fa daal di rot. Lu ko waral xanaa ay weer a ngi nii. Yéen kaay bi ne scanner ba daal di paan, lu toll ci 500 ñoo xam ne dañoo am woppu cancer nag nekk ci jaaxle ba jaaxle dëgg-dëgg la ñu toog. Yéen kaay bi mel ni kuy laaj ci bañ Sénégal la ñu nekk, Sénégal boo xam ne nag ab scanner dafa paan, ña am woppu cancer di faatu, ña ca des di fa fajoo ca l'hôpital ba tiit ba maar day taali. L'Obs ne ma moo ne day directeur ba ma ngay joxe ay assurance, waaye ingénieur informatique biomédical ba ma ngay artu de. Ma ne la buñ ca waxul làmbaay ñaaw fa yàllaaxu, looloy dëgg. Vox Populi ne ma waxtu woowu am na garab goo xam ne ña ngi koy quarantaine di tere ko jëfandikoo, Biofar lay wuyoo. Yéene kaay bi ne ma Biofar vitamine C1000 bii dañoo gis ni nag dafay soppi couleur, soppi doxalin. Ña ko amee stock ña ngi leen di laaj ñu yóbbu ko ci pharmacie nationale d'approvisionnement. Askan wa koy jëfandikoo it ñu ne leen dakkal leen ko, baaxut la baaxul la. Solo yéene kaay ne ma mooy accident yi nga xam ni mi ngi mel ni tulleeg maa la ci réewum Sénégal, 41eelu victime daal dina cay am. Source a ne ma victime boobee dañ ko xamul woon, ay mbokkam mënuñu koo identifier, mu am histoire bu triste. Waay Le Soleil yéene kaay ne ma moo taxit gouvernement gu Sénégal fas na yéene nag la nga xam ni moom moo di mesure ñu appliqué ko daar daar. Le Quotidien ne ma tey kay la ñuy door application bi, juróom-ñaar ci mesure yoo xam ne gouvernement gu Sénégal jëloon na leen, tey jii lañ leen di appliqué ci réew mi. Tey jii nii normalement war nañu génne décret boo xam ne nii day tere woto yi ñu daw diggante 23 heures ak 5 heures du matin, waaye tam woto yi nga xam ne dañu yor marchandise waxtu wan leen tëral seenu ndawin fii ci Ndakaaru. Tey jii it war nañu door woto boo xam ne am nga 10 at di transport dootoo dawati, woto boo xam ne am nga 15 at di yóbbu marchandise dootoo dawati. Tey jii it war nañ jël ab dogal ngir daal di tere woto boo xam ne marchandise moo la andi ci réew mi, ñu soppi la nag di la def woto buy transporter ay nit. Alxamis gii daañu jëlub décret boo xam ne dina tere bépp woto muy yokki porte bagage ak Versailles. Ñu war a publier benn arrêté boo xam ne yi dina daal di wekki bépp porte bagage bu nekk ci woto. Dañuy jotee agrément bu transport tey jii daanu ko wax. Waaye tam gouvernement gi mi ngi lijjanti at bi nga xam ni mooy transport en commun 23 ñu egg ca. Réew mi Quotidien ne ma ña ngay jëli mesure de ba tey jii nii. Le Quotidien ne ma daañu appliqué juróom-ñaar ci ñoom. Réew mi ne ma waaye syndicat transport ñoo war a nekk barrage bi, mënta ñàkk nag collusion faaw mu am seen digg gouvernement gi. Le Mandat yéen kaay ne ma en tout cas bu gouvernement gi tëwee tëj ci ne recommandation yii da koy def, syndicat bu transport bi moom ña nga jëm ci grève. L'Indépendant yéen kaay ne ma Sëriñ Muniiru Njëgeen ma ngay woote ñu gën a jël suñuy responsabilité ci tali bi. Moom xalif général bu xadra bu Njëgeen di jaale ña nga xam ni ñoo daal di faatu, di jaale askanu réewum Sénégal, di ñaanal ña nga xam ni ñoo faatu, waaye tam ña am gaañu gaañu ñu gaaw caa jóg, di sàkku it lu ni mel daal di gëj ngir du amati ci réewum Sénégal. Waa Grand Place ne ma en tout cas waa Gindi Askan Wi ñoom moom nee na Mansour Faye able rek. Tribune yéen a kaay jox kàddu Papa Ibrahima Faye bu Fera, muy xamle lan moo tax Mansour nag di able. Coow li mooy Mansour dawalul la nga xam ni mooy jur accident yi yenn saa yi responsabilité dawalkat yi la.
Ku demuk Mansour yëpp Mansour la. L'Indépendant yéen kaay ne ma Abdoulaye Xuma ma ngay xamle ni dëgg-dëgg coow li du Mansour de, te la am si kilo yi du Mansour. Ndax nag fii ci réewum Sénégal, accident yi nga xam ni moo fii ëpp di am, 100 boo jël 80 ya facteur humain la, maanaam ñun askan wi ci boppam daanaka ñooy sabab accident bi. Gindi askan wi ci waa Grand Place ne Mansoura moo jiite transport, défaillance bu ci am moom lañ koy giiñ na able mooy dëgg. L'Enquête quotidien ne coow li lu accident gi métti métti taxul nag gaaya fàtte rapport Cour des comptes bi. Moom gouvernement gu Sénégal day ma ngay rassurer ay partenaire am, waaye askan wi ci boppam ñoo noppiwul. Coow li nag moom ña ngay jéem a fay ndànk par ndànk. Bailleur yaa ngay félicité. Cour des comptes war a wéeru ci premier ministre. Le Témoin yéene kaay ne ma weñ waa nga banjee ca mbànj xaan ga, ndax nag ci rapport bii naa leen ci wax loo xam ne du ngeen ko sax gëm. Rapport bi ci boppam, ministère des finances moo insisté ci ñu publier ko. Moo tax nag gouvernement gu Sénégal bu bëggee xamal askan wi naan leen gouvernement gi dafa am mbetteel ci lii, am mbetteel ci rapport bi, li nga xam ni publier na ko du dëgg, ndax nag moom ministère des finances moo sàkku ñu daal di koy publier. Sud Quotidien ne ma en tout cas président Macky Sall moom ca gël guyam nee na day présenté wu 2024, waaye taal réew mi leen jëm lum ca gis nag mooma. Tribune yéene kaay ne ma dabali ña ngay sàkku moom président Macky Sall mu geesu seen maire ba di Samb Sall, amal lool njariñ askan wa, amalaale ko président Macky Sall. Moom la askan wa di sàkku ñu jël décret ci moom. Walf Quotidien ne ma geneen sàkku tee fa ngii de di dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. Nguuru Sénégal lan moo tax mu ànd ceeg cell seeni ñooñ ña ngay sàkku mu leer. Tribune yéene kaay ne ma gannaaw Semi Keba, Nathalie Yamb ma ngay réagir ci kàddu Ousmane Sonko yi, naan ko nañu bañee ku remplacer benn maître teg fa geneen, la ñu bañee ku remplacer ab suqu teg fa beneen. Tribune yéene kaay ne ma coowal suuf jeexagul ci réew mi te cité Daaru Salaam ca Tiwaawan Pël, 47 ci njaboot boo moytul daañu leen génnee seeni kër. Moom nguurug Sénégal ma ngay sàkku ñu assainir secteur bu immobilier yi. Booba nag ay caxat-caxatee ma ngi cay am ñoo xam ne nag seen doole la ñu yor di tuñ tuñal askan wi ci maa tey ak ëpp leen doole. Président Macky Sall bu ci waxul ca Daaru Salaam ca Tiwaawan Pël, 47 ci njaboot ci boppam daañu génn seeni kër fanaan ci mbedd bi. Te lii Tribune yéene kaay ne ma bu ko nguurug Sénégal mënee seetaan nekk cib caaxaan ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Algérie 2022, Sénégal amal nañu kon seen entraînement bu njëkk sa Annaba, noonu la ñu ko tuddee, muy seen première sortie. Jàppale ne kon samedi lay doon ci jàkkaarloo Côte d'Ivoire.
Waaw, Sénégal nag kon gannaaw ba mu nag jógee foofu ca Tunisie, wutali nag ca Annaba bi nga xam ne foofu moo nar a nekk nag tolluwaayu nag taxawaayu kon groupe B bi soxal CHAN bi. Démb nag la ñu amal seen séance d'entraînement bu njëkk ci teewaay 12e gaynde mi nga xam ne dafa ñëw nag ngir gën leen a soutenir, yokk leen doole ngir nag Sénégal mën a sax jël bile CHAN. Protégé Pape Thiaw yi kon seen génn gu njëkk nag dinañ ko amal ni ki samedi bu 19h jotee, seen diggante ak Côte d'Ivoire lay doon. Di fàttali ni kon ouverture nag juróom-ñaareelu édition CHAN Algérie 2022 ëllëg la ñu koy amal ci àjjuma ji foofu ca stade Nelson Mandela nekk ca Algérie. Kon jàppal na ci teewaayu nag kii di président bu FIFA la di Gianni Infantino bi nga xam ne moo nekk kon invité d'honneur bi. En tout cas li ci mënti am daal, jàppal na tamit président bu comité d'organisation bu CHAN bi di Rachid Oukali, di xam ne nag ci teewaay tamit ancienne gloire yu Afrique yu bëri, ku ci mel ni El Hadji Ousseynou Diouf nekk double ballon d'or africain, ak président bu Fegafoot di Samuel Eto'o Fils, niki noonu Jay-Jay Okocha, Didier Drogba, Asamoah Gyan, Roger Milla, Adebayor ak Karim Agui ak star yi nga xam ne tey dinañ teew ngir nag mën na jëmal lii di championnat di CHAN bi nga xam ne dañ ko jagleel joueurs yi nga xam ne ñoo ngi fubal seen championnat ngir nag ñu gën ko may doole, Mambay.
Ñu waxtaanee RDC, RD Congo. Ah, il faut ñu bàyyi leen xel ndax adversaire u Sénégal ci jël na ko ñaari yoon.
Waaw, RD Congo nag bokk ci groupe B bi, nekk équipe bi nga xam ne kon moom moo nag nar na laale ak Sénégal ci match gu mujj gi. RD Congo di fàttali ni jël na compétition bi ñaari yoon. Seen gënd gu njëkk nag dinañ ko amal kon le 14 janvier, seen diggante ak ñi di waa Ouganda lay doon. Buñ ci noppee fas yéene laale ak ñi di waa éléphant yi Côte d'Ivoire, tëj nag ak ñi di waa Sénégal le 22 janvier la. RD Congo nag am ay joueurs yoo xam ne am nañ expérience ci coupe africaine yi. Ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall.
Moo gàddu woon ndam li ci édition bu njëkk ci CHAN bi. RDC di participer ci sixième compétition am ba jamono ji, moom ak Ouganda ak Zimbabwe ñooy nation yi ëpp yu ñu ñëw ci bile tournoi ci seen wàllu histoire. Léopard yi, comme ni leen tuddee, jël nañ ñaari yoon CHAN bi, atum 2009 ak atum 2016, ñu toll ak Maroc. Ba fii ñoom ñaar képp ñoo jëlagum ñaari yoon bile trophée. Ba fii moom mooy rek défendre zone Afrique centrale bi. RDC ñu koy xaar mu def lu mucc ayib.
Ka li mu defoon édition CHAN bi la ñu weesu, nga xam ne dafa narmeelu woon ci quart de finale 2-1, te pays hôte bi di Cameroun jaaroon fa. RD Congo nekk adversaire bu Sénégal ci ñetteelu matcham ci seen phase de groupe yi. Moom mooy équipe favorite bu groupe B bile. Mu am nag ci effectif am ay joueurs yu mag yu joué ci ay club yoo xam ne dañuy participer souvent ci compétition interclub yi Confédération africaine de football di amal.
Ayca, ñu koy jaajëfal bu baax Soxna Fall, daa mel ni moo ñu fay teewal de.
Waaw, xam naa ne waaw, tey moom dina nag fas yéene jóge.
Sa Égypte.
Fi Algérie.
Alger. Del wax de, dama pël de.
yow Mu yow karatéka nga xamoo.
Sa Algérie la.
Xamoo ci Ci sama waa ji.
Sa Alger la. Ayca, ñu waxtaanee kon 18e journée Ligue 1 France. Paris Saint-Germain moom mooy leader ba tey, Marseille moom mi ngi ci cadence am.
Waaw, Paris Saint-Germain nekk kon di wéy di nekk ci boppu championnat bu France. Ni ki démb nag dafa daan ñii di waa Angers 2 bal ci dara. Kon Paris am na 47 points, topp ci nag Lens. Lens mi la sax moom dafa def nag démb match nul ci digganteem ak ñii di waa Strasbourg, deux buts partout. Lens nag 41 points la am. Marseille daan 3 2 bal ci dara, nekk ci troisième place bi, am 39 points. Yeneen jongante yi nag, jàppal ne Clermont dafa daan Rennes 2 bal ci 1. Brest ak Lille 0 but partout la ñu def, même score ci diggante kon Nantes ak ñii di waa Lyon. Ajaccio dafa daanu ci kanamu Reims 1 bal ci dara. Auxerre moom daan ñu métti sax la ko Toulouse daan 5 bal ci dara. Lorient ak Monaco dañoo def match nul, deux buts partout.
Groupe Sport Family dañu bëgg a def promotion fitness au Sénégal.
Waaw, ñoom nag di groupe Sport Family mi nga xam ne ñoo doon amal seen première édition kon fitness Sénégal. Kon loolu nag bokk na ci ngir nag gën a ñaax ñi nga xam ne nag mooy sénégalais ñi gën a mën a yëngu nag ci wàllum fitness, gën leen ko xamal, tax tamit ñu gën a nag promouvoir kon boobu la discipline bi nga xam ne day permettre na ñu gën a mën a améliorer seen ay conditions physique, ni ki noonu seen ay hygiène de vie, ngir mën a nag am nekkaay bu mucc ayib. Dañ ciy teewlu kon Massaligna moo nekk chargé communication bu groupe Sport Family.
Ñu koy def nag am ay amitié ak ay club yu bëri. Sport Family nekk structure boo xam ne dafay dox ci sport ak social, parce que lii dafa am solo, dafay dundal fitness sénégalaise. En même temps dina wane que ne sport mag war na ko def, xale war na ko def, parce que sport c'est la santé. Dafay risque tension yi mu ngi fi, diabète bi, estomac bi, lépp ngi ci biir réew mi. Te lu ci bëree bëri li ko mën a arrêté rek mooy sport. Ñuy invité ñëpp ñu def sport, lu ama am solo la. Seen club yëpp ñu ngi Dakar, donc mën nañ ci citer le parcours sportif S2 VDN en face Saint-Lazare mi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay invité d'honneur, ak ay club yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir Dakar waat, ñoom ñëpp ñu ngi fi di partager ak ñun événement bi. Am na yeneen club yoo xam ne sax invité wuñu leen, mais bu ñu déggee événement bi rek dañu daw ñëw pour accompagner ñu ci bis bi, pour dundal fitness sénégalaise aussi. Waaw, programme bi tey fitness rek la. En même temps ci groupe Sport Family bi tànn nañ ci ay jàmbaar yoo xam ne liggéey nañ fi liggéey bu rafet. Man je suis le chargé de la communication, dañ ma bett sax defal ma décoration, décorer leen ñu gën a xereñ ci wàllu fitness, en même temps côté communication bi.
Ñaa nekk chargé communication bu groupe Sport Family doon dikkaat bu baax a baax nag ci njëriñu lii di wàllum fitness. Kon Mambay, fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante di daje incha Allah 12h ci Zik FM, fas yéene ci ànd ak Yacine Seck, 13h ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop la doon. Jaajëf sama waa ji.
Jaajëf borom Jam City yax Dugar Papa Manta Mbuub, jaajëf waaye ñu bàyyi la nga dem. Kon nag 12h la ak 13h ci Zik FM 89.7. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy.